أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا العلم. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy soppee Sunrise TV, fu waay mën a nekk di seetaan télé bu màgg bu rëy bi nga xam ne mooy Sunrise TV Gambia. Ñu baaxoo di ñëw ak yéen semaine bu nekk, di xam ak yéen waxtaan, waxtaan woo xam ne dafay xaju si li nga xam ne mooy dundini jullit bi. Dundini jullit bi nag, lépp tënk na ko lu baax. Nga xam ne al islaamu saalihun li kulli makaanin wa zamanin, maanaam islaam duhut loo xam ne dañ koy tënk si benn jamono mbaa ñu koy tënk si benn waxtu. Islaam rek mooy diine ji nga xam ne mooy xattewoo mboolem jamonoom, mooy jamono ju njëkk jaag, jamono ji ñi nekk ak jamono ji ñu ñëw. Islaam nag mooy diine ji nga xam ne moo jàngal nit lan mooy dund, lan mooy important ni dund, nan la war a dundee dund goo xam ne dund gu mucc ayib lay doon. Ñu baaxoo nag di ñëw ak yéen semaine bu nekk ci benn thème, thème boo xam ne ni Rihabul Islam daf koy indi teg ko ci taabalu gi pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy mbokki jullit ñi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy soppi yi ak xarit yi. Tey nag mbokk yi, ñu fas ki yéene waxtaanee thème bu xama xam solo, muy ki jiite ak ki mu jiite, maanaam lan mooy waru gari ki jiite ak lan mooy waru gari ki ñu jiite, lan mooy xaqi ki jiite, lan mooy xaqi ki ñu jiite. Ñu xam tey nag mbokk mu tedd, waaw, mbokk mu màgg, di borom xam-xam bu mag nga xam ne kenn dootu ko présenté si mim réew, muy fadilatu Seydina Ousmane Thiam, nga xam ne ku nekk xam na maxaaraam, waaye it fasaaxam ak maanaam hitteem ak it juhdoom, loolu kenn dootul ko xamle si mim réew. Tey nag moom moo nekk suñu gan si programme bu mag bi di Rihabul Islam, muy Keppaaru Islam. Seydina Ousmane, ñu ngi lay dalal si programme bu mag bi di Rihabul Islam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, comme ni nga xam ne noonu la ko Seydil Mourtada waxee, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu di seetaan di safoo fii nga xamante ni mooy Sunrise TV Gambia, ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax, di leen bàyyi xel te di leen bégee bu baax a baax, macha Allah. Comme ni nga xam ne noonu la Seydil Mourtada waxee, muy ñuy waxtaanee loo xamante ni lu ama am solo la, lu aju ci dundi doomu aadama bi, ndax doomu aadama moom mënta dem te àndut ak li nga xamante ni mooy ay mbir yoo xam ne ñoo koy gaayit ci dundam, mbir yoo xam ne ñoo koy wan nii lay doxalee ak nii lay dundee, te loolu yëpp lislaam indi woon na ko. Ñu ci toog nag di ci waxtaan, di leen fàttali. Bu soobee Yàlla, tey nag ci ñu tomb ñu bëgg ko def ci ki nga xam ne moom moo jiite ak ki nga xamante ni kooku la jiite, ku ci nekk ci ñoom am àq yoo xam ne daf ko yelloo, ndax ñi nga xam ne ñi ngi jiite ñu ngi koy defee comme ni nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee, ak ñi nga xam ne ñi ngi leen jiite ndax ñu ngi ciy gis seen bopp. Loolu dina nekk programme boo xam ne programme bu am am solo la. Seydil Mourtada, foofu lay nuyooyee, ma déglu la ci kàddu gi.
Jërëjëf Seydina Ousmane, gannaaw sa nuyoo bu jotal boobu. Seydina Ousmane, tey bu ñu doonoon laaj kan mooy njiit, lan nga ñuy wax, Seydina Ousmane?
Seydil Mourtada, loolu danaa ci sawar a tontu bu baax, ndax bu ñu waxee njiit, ñun dañuy jàpp ne rek ki nga xamante ni mooy imaam ba di jiite ci jàkka ja lay doon, wala ki nga xamante ni moom président la. Njiit daal ci boppam ñun dañ koy jël di ko tënk ci ay mbir yoo xamante ni daanaka yemut foofu rek. Waaye njiit dafa nekk loo xam ne képp koo xam ne da nga jiite, donte ñaari nit nga jiite sax, yow njiit nga, te dañ la jiital, te dañ jël lu mel ni amaanam, maanaam kóllëre, teg ko ci sa loxo. Te kóllëre googu noonu, Yàlla borom bi dana la ko laaj balaa ngay jéggi sa tànk di dugg aljanna. Ci kaw su fekkee ne yow nit nga koo xam ne maanaam da ngay jëfandikoo lislaam. Njiit ki jiite société njiit la, ki jiite kër njiit la, ki jiite jàkka njiit la, ki jiite réew mi it moom mooy njiit lu mag li nga xam ne moom moo jiite njiit yëpp. Kon foofu laay taxawlu ci wàllu njiit.
Mel ni Seydina Ousmane jàngal nañu kan mooy njiit, ba wane ne ki nga xam ne jiite na sax ñaari nit, kooku njiit la. Waaye njiit du ne dañ koy tënk rek ci imam bi nga xam ne dafay taxaw ci kanam mbooloo ma ci jumaa ji di jiite. Jàngal nañu ne njiit moo ëpp lool. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon nañ ñetti nit sax suñu àndee di tukki, nañ jël kenn na ko yow yaa nekk amiru safar bi. Maanaam yow yaa war a jiite tukki mi. Kon su ko defee njiit maanaam lu lislaam hittewoo la. Nga xam ne gannaaw ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee jamono, bu taxutoon na njiit, jullit ñi mën nañooy sànku, mën nañooy jaxasoo, fitna mën nay jóg. Kon mu mel ni njiit lu xam important la ci suñ dund gi ñun en tant que jullit. Njiit la nag, moo xam njiit lu jiite diine ji la, moo xam njiit li nga xam ne moo jiite wàllu siyaasa ba la, moo xam njiit li nga xam ne moo jiite leneen ak leneen ba njiiti daj. Njiit li nga xam ne nag tey mooy njiit li gën a rëy tey, ñu koy tuddee rais, muy président. Nga xam ne tey moo ëmb njiit yooyu yëpp, ñëpp si ronam lañ nekk. Nga xam ne Umar ibn Xataab radiyallahu anhu, suñu fàttali ko Sidna Usmaan waxoon na ne maanaam pom ba nga xam ne mu nga Iraq, bu fekkee ne xam na bën bën bu fa ne wala benn pax mu fa ne boo xam ne ni fas man na fay daw ba fakkastalu, man maay responsable bi, man Umar ibn Xataab radiyallahu anhu. Nga xam ne fas bu fa doon daw sax ba fakkatalu fa, ëllëg Yàlla dana ma laaj loolu. Mu delluwaat si njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu doon wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kon su ko defee Sidna Ousmane, gannaaw ba ñi jàngale ki nga xam ne mooy njiit, nan la njiit war a mel?
Ah, njiit de, Seydil Mourtada, bu ma déggee sa wax dama ci jànge lu bari, ndax njiit dafa war a nekk koo xam ne dafay tëdd, maanaam ñëpp ci kawam la ñuy tegee. Moom la ñuy wax ne ku boot bukki faw xaj baw la, ndax moom la ñu jël responsibility réew mi, wala responsibility jàkka, wala responsibility kër, wala responsibility li nga xam ne daf ko jiite, ñu jox ko. Comme que nag yow sa bopp yow yaa jël responsibility boobu ne man mii mën naa ko te danaa ko def. Kon fexeel ba nga xam ne boo koy def na nga ko defee defin woo xam ne defin wu mucc ayib lay doon. Waaye bul sàkku ngërmande nit ñi am sànjuk sa borom, waaye bul sàkku tamit sànjuk sa borom ngir ngërmande nit ñi. Te na nga xam ne it ne lépp loo xam ne daf ma dal, li ma jiite moo tax mu dal ma. Waaye bul nekk njiit loo xam ne dañ lay fal ngay toog di tëb di ree di xaqataay. Seydi Mourtada, nit buñ lay fal njiit te nga xam luy njiit, da nga war a jooy, ndax xam nga ne man mii ñu ngi may jox loo xam ne xaw ma ndax danaa ko mën a yóbbu wala duma ko mën a yóbbu, te ëllëg Yàlla dana ma laaj naka laa ko jiitee woon. Comme ni nga xam ne loolu la Seydina Omar wax léegi, nee na bu fekkee ne sax moom moo nekk amirul muminin, muy ki nga xam ne moo jiite jullit ñi, benn pom nekk fële ca Iraq wala benn yoon, moom ci boppam bu fa fas fakkataloo, Yàlla dina ko laaj loolu. Kon njiit lool, waaw, lan moo tax defarut ko? Amaa ñun nag ñi nga xam ne tey bu tawee ci biir ndox la ñuy xuus, bu nooree ci salañ la ñuy xuus. Kon ñun ñi nga xamante ni ñun, ndax ñun am nañ njiit wala ñun amuñu njiit? Ndax ñun ñi nga xam ne tey lu bari ci ñun ñu ngi sànku te ñàkk, maanaam njiit boo xam ne dafa ñàkk responsibility wala ñàkk jëfee responsibility am, loolu moo ñu ko teg. Kon tey suñu njiit yi, bu ñu leen doon digal, lu ñu leen di digal mooy nañu bàyyiwaat xel bu baax, nañu aliyeeraat bu baax, te ñu xam ne seeni askan dañu leen soxla ba teg leen fa, teg gi ñu leen fa teg dañu yaakaar ne mën nañ leen di jiite. Su fekkee ne nag soo jiitee nit ñi ci boppam, yow bala ñu lay fakkatal da ngay fakkatalu. Kon su boobaa soo daanoo, nit ñi ci boppam dañu lay dal di lan, dañu lay dal di raw. Su boobaa kon suñu njiiti nañu seetluwaat, xoolaat bu baax, xool li nga xam ne loolu la ñuy def, ñu xam ne place bi ñu nekk nekkut ne comme politique moo leen ko jox wala ay nit ñoo leen ko jox, waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo leen dénk place boobule. Dégg nga, moo tax nag Yàlla bu koy dénk du ci tànn kii ak kii, du tànn nit ñi di xoolee.
Waaye dafay tànn ku ko neex moom Yàlla. Kon njiit yi nañ xam ne tey place bu rëy lañ leen jox, toogu bu mag a mag lañ leen jox, te lépp loo xamante ni luy xew ci biir réew mi la, loolu lu ñu war a responsibilité la. Su boobaa suñ ko defee, aman na ni nga xam ne noonu la ñu buggee Yàlla. Te nag ñu delluwaat ci ni nga xam ne noonu la njiit yu njëkk yi daan jiite, njiit yi nga xam ne dañ doon jiite ci lislaam. Nañu delluwaat gëstu histoire yentu Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Nañu delluwaat gëstu histoire saxaaba yi. Nañu delluwaat gëstu histoire ulama as-salihin, ñi nga xam ne tey ñoom ay njiit lañu woon yoo xam ne wax dëgg Yàlla, ku ci mel ni Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne moom su ñëwaan sax, su gan ñëwaan ci paleem, mu taal lamp yi, bu gan gi demee day fay lamp yi. Suñ ko waxee mu ne lamp yi, li soxal pale bi moo koy taal, waaye man kenn kese nekk fi rek du ma ko taal. Te kooku buur la woon, te nguur gi mu jiite woon moo gën a rëy suñu nguur yi.
Bay na xaw seeni Sidna Ousmane, tudd nga jëmm ju màgg muy alxalifatu Omar ibn Abdul Aziz radiallahu anhu, nga xam ne diir bi Omar ibn Abdul Aziz jiite li nga xam ne mooy dawla al islamiya, maanaam diir bu gàtt la. Su ma juumul, foog naa 2 at la ak 6 weer, muy 2 years and 6 months. Mu dem ba nga xam ne ni maanaam dawla islamiya bi, boo génnee xasaka xamatoo koo ko jox. Maanaam réussite bi nga xam ne ni Omar ibn Abdul Aziz def na ko maanaam si li nga xam ne mooy dawlatul islamiya, waaye not ñun si njiit yi, réussite boobu, maanaam success boobu mënuñ ko am. Lan mooy muskila bi?
Ah, soo gisee mënuñ ko am mooy dañu tegu suñu tànk fa nga xam ne fa la ko mag ña tegoon. Dañu bàyyi suñu aada, comme ni ma koy waxee, bàyyi suñu cosaan, bàyyi it suñu diina. Ndax am na ci suñuy aada yoo xam ne dafa dëppoo ak diina, ndax mag ñu baax ñooñu roy leen, topp la ñu daan def. Loolu su fekkee aada lañ ko defi, diina la. Léegi nag yow soo faloo, da ngay jël sa ay niti bopp, jël sa wàllu jegeñaale, say xarit. Ndax li ñu gën a tardeel mooy ñun dañuy falee government ci suma ay xarit.
Ñeneen ñi sax bu ñu la falee dañuy jàpp ne sa liggéeyu ndey la. Géwél yi ñëw dara la di la wëy.
Murtada.
Waroo ñàkk lii sa ndey fa sonn kër baayam.
Macha Allah.
Waaw, te yow population bi ñoom ñoo taxaw rang si naaj wi, ñaq wi, naaj wi da leen duur, ñaq wi de rot. Ñu taxaw pour fal la, def la nga nekk président.
Gis nga.
Gannaaw ba nga passé loolu, lijjanti wutoo sa population.
Kon dafa mel ni buur yi
Mu mel ni dafa mel ni self interest, maanaam ñun ñi ñu jiite loolu lañ nekk def. Koo si fal fàtte na la. Waaw, waxtu wuñ soxlaa baatu nit ñi danañ wàcc xemoo nit ñi. Waxtu bu leen nit ñi joxe seen baat nag ñu fàtte leen, yéegaat ci kaw, jàpp ne ñoo leen gën. Njiit bu fekkoon ne duwut ñu muy jiite, foog naa ne duwut duñ ko tuddee njiit.
Déedéet.
Su ko defee, lan mooy xaq ki jiite? Maanaam lan mooy xaqam si ñi nga xam ne ñoom la jiite? Ak lan mooy waajibam? Maanaam lan mooy li nga xam ne mooy obligé moom la war a def moom ki jiite? Ak lan mooy right yi nga xam ne moom moo ko moom, ak li nga xam ne population moo ko moom?
Loolu nag dañ koy jaxase ba tax na sax xàmmeetuñu ko léegi. Ndax yow boo jiitee da ngay jàpp ne yow yaa moom National Assembly. Yow da ngay jàpp maanaam sax dafa am si ñoom ñoo xam ne dañ leen di jënd, lu la neex la ñuy wax, loo wax ne du jàll mu du jàll, loo wax ne mu jàll mu jàll. Waaye xàq ki jiite mooy ñi mu jiite ñu respecté ko, topp ci gannaawam. Moom itamit war na ko moom mu jubal yoon woo xam ne ñi mu jiite si boppam yoon woowule du leen lor. Su boobaa da ngay gis ne njiit li ak ñi mu jiite danañ mën a juboo. Waaye bu fekkee ne yow mi nga xam ne tey yow yaa jiite, yow xamuloo si nit ñi luñ nekk, xamuloo luy seen problème, yow maanaam politique ak politique ngay dem ci nit ñi. Su yàggee ñoom it suñ xalee eewu tuuti, su boobaa dañuy sonn ci nax yi nga xam ne da nga leen koy nax. Te nag ñun askan wi ci boppam war nañuy delluwaat gën a jàng, gën a xam. Parce que boo gisee yeneen réew yi seen politique mu uteeg ñun suñu bës, ñoom askan wi ñuy politique dañoo xam tuuti. Ndax boo ko seetloo tey, nit ki bu ñëwee ne la danaa wàññi nangam, wàññi nangam, wàññi nangam, te loolu duggeewut moom ci moom ci boppam, duggeewut ci alalam, kon su boobaa kooku mu ngi la bëgg a war wala mu ngi la bëgg a nax.
Maanaam bay na xaw seeni comme ñàkk xam googu nga xam ne maanaam population bi ñàkk nañ koy xam. Su ma juumu, dafa mel ni responsible bi mooy ñi nga xam ne ñooy jiite la, ñoom it fa lay delluwaat.
Fa lay delluwaat ndax ñoom
Parce que yaakaar naa government bi xaaj nañ ko ay section. Am na si koo xam ne moom la ñu wax ne moo xamee économie bi. Am na koo xam ne moom la ñu wax ne moo xamee education bi. Am na koo xam ne moom la ñu wax ne moo xamee health bi. Am na koo xam ne moom la ñu wax ne moo xamee foreign affairs bi. Léegi ki nga xam ne nag moom lañ jox ne moom moo xamee wàllu njàng mi. Léegi dafa mel ni si biir njàng moomu dafa am kumba mu xam ndey ak kumba mu xam ndey si biir njàng. Nga xam ne xeey gi ñëpp la ñu war noonu yeey. Xeey leen ñu xeebu. Waaye dafa mel ni Seydina Ousmane nelaw yaa ngi bëgg a yàgg.
Loolu Loolu leer na.
Bu yàggee biddanti xaj na.
Ndax boo ko seetloo, réew mi ñun ñëpp ñoo fi bokk juddu, ñun ñëpp ñoo fi bokk dëkk, ñoo bokk tur yu ñu wuyoo.
Waaye tey bokkuñ jàng yi nga école yi nga xam ne moom la ñuy jàngee ba tax ñun ñi nga xam ne dañuy jàng leneen, ñun suñu xàq mënuñu ko jot.
Yéen xamu leen xam-xam, yéen ñi jàng de islam wala?
Waaw, ñi jàng lislaam ñoo amee xam-xam bi nga xam ne xam-xam bu dul moom du xam-xam, ndax nit ki fu mu dawee ci lislaam lay delluwaat.
Waaye ñoom ba bët bi ñu leen a xool mooy yéen maanaam amu leen civilisation.
Waaw, ñun
amu leen xam-xam, maanaam yéen imaam ngeen fi mën a nekk, saraxa sondel, saraxu këyit gu weex, yéen loolu ngeen yelloo.
Cheikh Mourtada, Loolu lañu war a baax, ndax tey soo seetloo ki nga xam ne tey dafa jàng lislaam, su fekkoon dañ ko nommé benn poste ci li nga xam ne mooy government bi, man am naa yaakaar dana ko doxal comme ni nga xam ne lu raw ni nga xam ne ki jàng tubaab kese noonu la koy doxalee.
daarisul islam yi.
Parce que kii dina doxal di seet diggante moom nit ñi, di seet diggante moom ak Yàlla, ëllëg lu ko ci Yàlla, dégg nga, war a àtte. Kële nag du seet loolu. Balay nguur gi di dem ba nekk nguur goo xam ne nguur gu ñu mën a xàmmee la, man ko ràññee ci wàllu success, maanaam successful bi ngay wax, balaa ñu koy am, su boobaa il faut danañ tànn ñi nga xam ne dañoo jàng lislaam, dugal leen ci biir nguur googu la. Ma jox la rek benn exemple bu ndaw. Nguur gu mel ni nguuri Turki, nga xam ne Recep Tayyip Erdogan, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Moom dafa nekk xam borom xam-xam wala président boo xam ne moom dafa xam lislaam te daf ko jàng. Ñu ëpp ci parliament bi lislaam lañ jàng, ndax kooku parliament bi ñun suñu réew yi ñoo ko gën a dox, moom moo ñu gën a dox la parliament foofu. Kon nag tey soo gisee suñu nguur yi bañ ñi nga xam ne dañoo jàng lislaam, mooy xeex bi nga xam ne xadul fikri bi nga xam ne noonu lislaam yi ñu ngi ko dugal ci seen nopp yi, ñoom moom la ñu jëfandikoo jaaree ci ñoom di ñu xeex ñun. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo jàng lislaam, soo waxee ñu ne kii ustaas la war a do wala imaam la war a do. Gis ne tey sax su fekkee benn imaam dafa juum wala benn ustaas def benn mbir moo xam ne mbir mu ndaw la, mbir moom dañ koy yëkkati di ko kaadare, di ko gën a yokk muy gën a mag. Waaye loolu principe yaa ngi koy def, ticca yaa ngi koy def te kenn du ko dégg. Kon su boobaa da ngay gis ne il faut ñu dellu ci waat ci li nga xamante ni loolu la Yàlla teg, ñu bañ di raaf, Yàlla di rëdd ñuy raaf.
Maanaam daal dafa mel ni maanaam mbir mi xajuwut ci maanaam li nga jàng, ni nga jàngeel.
Waaw, ci ni nga jàngee la.
Maanaam mbir mi du wut ne kii English la jàng, kii arab la jàng. Mu mel ni tey buñ xoolee tey ñoom ñaar ñëpp mën naa wax ne làkk lañ leen di jàngal. Mooy kii jàng English bi, waaw, da nga try ba man "Hello, how are you?" Ki jàng arab bi it dana góorgóorlu ba man "Kayfa xaaluka?" Alhamdulillah. Mu mel ni ñun siñ manhaju dirasiya bi maanaam dafa am muskila bu si ne. Muskila bi mooy làkku jàmbur lañ ñu indil di ñu ko jàngal, waaye jàngaluñ ñu xam-xam. Financement, ndax gis nga Gambie student boo xam ne jàng na fi ba jeexal grade 12, mën a liggéey kayit gii nii, maanaam mën koo liggéey. Kayit gi sax xaj na mën naa jafe saabu, ñun ñu jàng ba jeexal ni kenn mënu ko see liggéey. Léegi why not ñu indil ñu maanaam programme boo xam ne dañuy jàng li nga xam ne mooy métier, nga xam ne suñ gradué ji ku mën a continuer jàngi di nga mën a continuer sa jàng, ku mëntu continuer jàng xam nga métier moo mën a dunde. Léegi muskil boobu noonu naka la ñuy mën a def ba xàllu loolu noonu?
Ah, loolu de luñ ko mën a def ba àll ko lu yomb.
Te su ko defee dafa mel ni loolu yëpp dafay delluwaat si ñiy jiite, ndax ñiy jiite tey ñoom ñoo xamee policy bi.
Seen responsible la.
Ne maanaam njàng mi lii la ñuy jàng, waaw, depuis xatam sàngam ba xatam sàngam lii mooy programme yi jàngi ni Gambia. Léegi nag lan moo tax mënuñoo génne làkk bi indil ñu xam-xam? Xam-xam bi mooy ñuy xamal ñu ni ñuy jàngee métier. Tey boo demee China, montoor yi ngay gis, waaw, ak téléphone yi ngay gis nii, gune yi dem school ñoo koy liggéey. Nga dégg ñu ne China made, waaw, wala Chinese la, mooy maanaam quality. Ñooñu dañuy jéem. Léegi nag why not Gambia mënuñuy développe tey jii nii si wàllu xam-xam, si wàllu métier, si wàllu xereñ ba mën a defaral seen bopp daal? Man de foog naa ne made in Gambia gisaguma ko moom, du benn produit. Ah, léegi lan mooy muskila?
Ah, lii muskila bi mooy dañu bàyyi li ñu moom rek dem jëggaani. Parce que boo ko seetloo, ñun ñi nga xam ne dañ fi dëkk, nekk ay ministre, nekk ay président, ñun sax duñu nangoo fajoo suñu faju aada suñu biir réew. Ndax lan? Wóoluwante wuñ suñu biir. Ñun dañu xeeb suñu bopp ne ñun mënuñu dara.